Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di leen sant yéen ñëpp, yéen mbokk yi auditeurs yi ak auditrices yëpp, ñu ngi leen di ziar baax a baax a baax, di jox seen wàccuwaay, di jégalu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di ñaan mu jégal ñu bu baax a baax. Waaw, doon am lu ñuy leeral tuuti rek ci fi jamono ji toll ak itam ni muy doxe saa su ne. Ñu gis ne jamono ji feebar bi nga xam ne moo fi jaar, mu war a nekk ay jàngat yu bari ci ñun, mais ñu bari duñ ci bàyyi xel, te Yàlla du def lu asaar, lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Te feebar bii nii mu indi am na lu mu bëgg a jàngal. Loolu nag borom xel yi rek ñoo ko mën a jëli, wala ñi nga xam ne ay jàngatkat lañ ñu jàngat lii, parce que lu mat a jàngat la, ndax doy na waar lool ci bépp côté. Boo xoolee Yàlla suñu borom dañoo pini, ñoo pini, toog leen seen kër moom pini la, bul génn pini la. Fi mu doon bu ngeen xoolee boîte de nuit yi, bërëbu fookaay yi, restaurant yi, baar yi, ñëpp a tëj, te yooyu yëpp dañ ci naan fo rek, duñ fa def lenn loo xam ne neex na Yàlla. Yaa ngi dégg? Te boo xoolee feebar bi mu commencé di jóg la tubaab yëpp daal di tëj seen baar yi, ñu ne nañ tëj seen baar yi, tëj seen restaurant yi, tëj fowukaay yi, footballuñ, defuñu dara, daray fo defatuñ ko. Fi mu ne nii dañoo jaaxle, xamatuñ fuñ jëm, te kenn rek mooy ki leen mën a gindi, mooy suñu borom. Buñ ca delloo gindeeku, mais tant que delluwuñ ci suñu borom, tuubal ko, jéggalu ko, ñaan ko mu jéggal ñu, situation bi day gën a critique rek. Nañ delloo si suñu xel bu baax ci Yàlla, nanu delloo suñu xel ci Yàlla te bañ faa jóg. Dañ faa warta jóg sax ba fay delloo suñuy xel. Suñu xel daa warta jóg ci suñu borom, dafa war di sax tàkk, ngay dund ngay dee. Loolu mooy dëgg-dëgg jullit. Te Yàlla waxoon ne ki ma gën a neex ci nit ñi mooy ki may fàttali ko te du ma fàtte. Wax na ko yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa laajoon na suñu borom ne ko lan moo tax sa mbugal du yem ci ki lay tooñ képp, waaye day law ci ba dem ci ki nga xam ne sax yoonam nekku ci. Suñu borom bëgg koo xamal ne ko boo lekkee ba rek bu raxasu, bàyyil noonu sa loxo bu tëdd. Yonent Yàlla Moussa daal lekk ba regg, ndeysaan, bàyyi loxo yi noonu, desiti lekk yi mu doon lekk des ci loxo bi. Mu nelaw bay jàppante ki nelaw bu baax, ba nelaw yi xaw a neex, ay melentaan ak sànq la ñëw sax sàmm ci loxo bi fi mu doon lekk, di lekk ci loolee mu doon lekk, li taxoon ci loxoom. Bi ñuy lekk di lekk, xam naa ba lekk gi neex lool, benn sànq lañ ne ko ci kiit ci yaramam, fekk moom mi ngi doon jàppante ki nelaw. Mu tëb rek daal di tàpp, maanaam tàpp rek ndax liñ ko màtt. Bi mu tàppee sànq lañ bi nga xam ne moo ko màtt képp deewul, yeneen yi ca des yëpp a dee, maanaam sànq lañ bi yi nga xam ne ñoo samoon loxo bi yëpp a dee. Nga xam ne moom benn ko ci mat, mais rey na lu bari. Yàlla ne ko nag noonu la sama mbugal di demee ci ñi ma tooñ ak ñi ma tooñul. Moo tax foo fekkee loolu ñu naan mag ñi naan bul yee fitna, ndax fitna kat day nelaw, te rëbb nañ ko ko yee, ndax boo ko yee du yem ci yow mi ko yee kese, waaye day jàll ci ki nga xam ne moom yoonam nekku ci. Mooy lii nag mën na ci jubloo yar ñu ñëpp, waaye mën na ci jublu itam yar nasaraan si nga xam ne gëmuñu ko, di def lu ko naqari saa su nekk. Mën na cee jubloo yar leen, mën na ci jubloo itam ne wane dooleem, ndax ñoom dañoo jàppoon ne ñoom Amérique gi ngay gis ne affaire bi fa la gën a kii léegi, ñoom jàppoon nañ ne moom maanaam ñoo ëpp doole ci monde bi, ñoo mën lu kenn mënut, ñoo nekk ca kaw, extra extra. Mais suñ borom wan na leen ne nag yéen xamu leen dara, mënu leen dara, suñ borom rek a xam moo man. Parce que feebar baa ngi nii, ana ñuy trouvé lan mooy faj feebar bi, kenn xamu ko ci, muy Amérique, muy Europe, muy fépp ci monde bi nag, kenn trouvéegul liy faj feebar bi. Kon xam ngeen ne mbirum suñu borom la, mu lu mu téye ci loxoom. Yàlla kàttanam xajul ci ñun, kàttanu Yàlla xajul ci doomu aadama. Nañ koy xam bu baax, di ko bàyyi xel. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax, di leen ziar yéen ñëpp, waaw, di leen jégal. Yàlla nañu Yàlla boole jégal te jële fi feebar bi bañ fàtte ko te delluwaat suñuy activité. Yàlla mën na ko, moo ko fi wàccee, Yàlla nañu ci dimbale rek, rus ñu ci ba jële ko fi incha allah, bañ delluwaat ci suñuy activité. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.